Waa borom kër gi. Alors dañuy daal dem jëli sëriñu nandite yi, Cheikh Ahmed Cissé bi nga xamante ne mu ngi depuis les États-Unis d'Amérique, ca Washington DC. Sëriñu nandite yi, sëñ bu mag bi, maa ngi lay nuyu.
Dëgg la.
Sañse nga ah.
Dëgg la, dama sañse.
Ah oui.
Et c'est normal ah, parce que maay sëriñu nandite yi.
C'est clair.
Waaw, sañse bàkk la, yaram a koy dégg.
C'est clair.
Alima, maa ngi laa fay.
Ñu ngi kontaan comme chaque jour bu ñuy wax ak yow. Yaa ngi xoolaat sa bopp de.
Insister, insister.
Yaa ngi xoolaat sa bopp, waaw, sañse bi rafet na.
Dëgg la.
Rafet na, macha Allah.
Ñoom da nga ñàkk keñaan.
Dëgg la.
Xam nga bi may waajal programme bi, dama ubbi armoire bi rek mu wadd.
Ma ne ko yaay ñëw tey.
Teeroo Aly Ngouille Ndiaye.
Mooy teeru monsieur le ministre Aly Ngouille.
Sister Alima.
Mais daa bëgg monsieur le ministre nag, wax na ma ko.
Est-ce que sa xel mësoon na dem ci lan mooy nattu, lan mooy mbugal, ana lan moo leen wutale? Mos nga koo xalaat, Alima?
Déedéet, mosuma xalaat loolu de.
Waa, nekkal nandite nag, ma leeralal la ko. Barki Sëriñ Babacar ci tey ma tojal la ko.
Ñëw ci.
Balaa loolu, yéen waa plateau bi, nuyu naa leen, naa nabien yi, zikarkat yi, affaire yi jaar na yoon, techniciens yi ca ginnaaw, je vous salue.
Waaw.
Sista Alima.
Cheikh bi.
Dogal rek a am.
Dëgg la.
Ci kenn rek lay jógee, muy Yàlla subhaanahu wa taala. Ci coobareem ak kàttanam rek lay jógee. Ca la nga nekkoon ak ginnaaw bi dogal bi wàccee, fam lay yóbbu, loolooy différencier est-ce que li nattu la wala mbugal la. Yonent Yàlla Ayuba, Yàlla nattoowut ko woon feebar, mu ràmm ràgg ba ay sax di lekk yaramam, nattu la woon. Am koo xam ne feebaram mbugal la. Yonent Yàlla Muhammad génnewuñ ko woon, fell bañam, rey ay sëtam, nattu la. Am na kenn mbugal la ci moom. Cheikh Ahmadou Bamba yóbbuwuñ ko exil 7 ans plus, mu dellu ci réew mi, nekk garde surveillance ba ni mu génnee àdduna, nattu la. Waaye ci ñenn ñi mbugal la ci ñoom. Lamine Dia nattu la, ñenn ñi mbugal la ci moom. Waa kon lan mooy différence bi? Lépp lu Yàlla dogal ci yow mu xirtal la ci bëgg Yàlla, sopp Yàlla, rafetal sa jikko, laabal sa xol, bëri yërmande, nga yëkkatiku dem ca kaw fa moom, loolu du mbugal, nattu la. Yàlla dina la nattoo alal, dina la nattoo jabar, dina la nattoo doom, dina la nattoo nguur, dina la nattoo naqar, dina la nattoo tiis, dina la nattoo jaaxle. Lu ko neex rek mu dellu ca la ma la njëkk a wax ne dogal bii rek yépp Yàlla la. Interprétation mooy définir est-ce que nattu la wala mbugal la. Lépp lu Yàlla dogal ci yow, nga ne man daal dootuma gëm Yàlla, Yàlla daf maa bañ ndax lii mu ma teg àttanuma ko, su boobaa loolu mbugal la. Yàlla dogal ci yow nga bon, soxor ba sa jikko soppeeku, loolu mbugal la. Kon lépp lu lay jegeloo Yàlla, loolu nattu la. Lépp lu la soriloo Yàlla, loolu mbugal la. Lépp lu lay yokk xam-xam ak njëriñ ak baax, loolu nattu la. Lépp lu la koy wàññi, loolu mbugal la. Kon différence su nattu ak mbugal, Alima, lenn képp la. Ci lan nga nekkoon ba loolu dal? Kuy wër bàyyi njabootam di njaalo ba jël fa feebar, loolu du nattu, mbugal la. Ki am ay million bañ a dundal njabootam, bàyyi leen ci coonoog xiif ba alal ja réer, loolu du nattu, mbugal la. Waaye ki liggéey ba ngoon muy wàcc dem këram, defut kenn ñu dóor ko bali fetal, loolu du mbugal, nattu la. Kon diggante nattoog mbugal dafa jege. Moo tax nag kenn warul gis nit am nattoog tiis ngay kontaan naan suma àq ko dal, lii bu ko dalutoon ma rus. Aman naa li dal nit ki ngay jubile, looloo ko jegeloo Yàlla. Gis nga honorable ministre bii toog, Aly Ngouille Ndiaye, Yàlla fal na ko ci réew mi te gënul réew mi de, gënu fee jàng. Yàlla moo ko neex, wa faddalnaahum ba'dan ala ba'din. Yàlla la neex mu fal ko, bam neexee Yàlla mu folli ko. Fal gi ku ci kontaanoon da nga koo sopp rek, ku foog ne nattu la da ngaa xamul rek. Aman naa léegi la gën a jege Yàlla, ndax njëriñ ba mu am waalo ca dëkkam démb balaa muy falu, ba mu faloo loolu la am ba tey jii foofu mu toog loolu la am.
Honorable ministre, donc salaamaaleykum Aly Ngouille, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Oustaz.
Maa ngi lay nuyu bu baax. Ma ne dama la bëgg a laaj dara, ministre. Nga baal ma. Dégg naa en 2019 da nga jotoon benn liste 650 sénégalais. May laajte man ak sama papa ak sama nijaay ci leen bokk wala bokkuñ ci. Alima, jëlal kàddu gi, laajal ma ministre na tontu liste bi ci laa bokkam bokkuma ci, ak waa Sen TV am nañ ci wala amuñ ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Ahmed Cissé, sacré Cheikh Ahmed, sëriñu nandite yi, chaque jour mbégteeg bànneex la ñuy am jàkkaarloo ak moom ci diine ak jamono depuis Washington DC. Monsieur le ministre laaj na question, nee na liste bi ba xam moom mi ngi ci, ba xam papaam ak yaayam ñi ngi ci, wala Sen TV ndax ñi ngi ci liste bi.
Maa ngi koy nuyu, man dama koy suivre.
Waaw, moom daf la bëgg, nee na daf la sopp loolu la wax.
Man dama koy suivre, xaw ma woon loolu sax ci moom, waaye man dama koy suivre.
Ndeysaan.
Ndax dama gis jàngale yu bari yu muy def ci TikTok bi.
Borom xam-xam la.
C'est vrai que parfois il est dafa xaw a direct. Ça peut Ça peut heurter.
heurter.
Waaye bu fekkente ne dana gën a mën a tax ñi muy jàngal xam, en vérité da ngay xool lim ci jublu rek. C'est surtout ça mooy li ci ëpp solo. Mais comme ni sëñ Babacar def léegi nii, yëkkati fi jàng yu neex yi, dama tombé il y a 2 jours sama soxna di ko suivre TikTok, ma gis 2 jours de suite, ma ne ko: waaye yow, temps yi dafa mel ni nga abonné Cheikh Ahmed Tidiane, muy yëkkati xasida Baye Niass.
C'est vrai.
Macha Allah.
Dëgg la.
Xamu woon sax que ne baatam nii la neex.
Une belle voix, oui.
Waaw.
Très belle voix.
Une belle voix.
Donc li may wax nii, ça y a peut-être 2 jours, ah, ma gis ko mu koy def.
Noonu la ci mel.
Donc moom aussi maa ngi koy nuyu. Donc bon, gisuma la ci liste bi. Voilà, donc
Ñun tam fii gisoo ci kenn.
Yéexee, bàyyi leen noonu rek. Xam nga liste boo gisul.
Waaw.
Bu la neexee ne gisuma la ko.
Waaw, dëgg la de.
Kon jeex na.
Waaw, dëgg la. Mi ngoog Cheikh Ahmed Cissé, Oustaz.
Waaye moom xam naa ne fi mu doon nii, bu ci bokkoon, du sax du ma ko laaj. Moom mooy génn wax ne Waaw.
moo koy waxal boppam. Dëgg la de.
Kon le fait que mu laaj ma rek, xam naa ne dafa bëgg a dëggal ne nekku ci.
Dëgg la.
Moo tax mu laaj moom.
Dëgg la, xam na ni bokk ci, moo tax nattoog mbugal dañoo nduroo waaye duñu benn. Ah, ni mu ko expliqué noonu la demee, waaye gaa ñi dañ leen di jaawale ndax ndiroo bu ñu ndiroo.
Alima, bokk na ci sax boo déggee ci rajo yi ni ñuy tàggee di wax ne ñu ngi am naqar ak tiis, nit dafa mel ni boo amee naqar nangul dogal Yàlla.
Exact.
Dafa war a wax bu ñuy tàggee ñu ngi am tiis rek.
Ouais.
Nit ñi itam xàmmewuñ naqar, mettit ak tiis. Nit ñi xàmmewuñ ko naqar ak mettit ak tiis. Waaye dégg nga Cheikh Ahmed, gis nga jàngale bi mu def ak ni mu décortiquer. Nit dafa yor alal, ñu naan ko sa alal ji moytul balaa ñu lay catu. Xam nga cat li mooy lan? Muy denc alal ji ba ndog ñëw ca.
Maanaam joxoo ci ñi.